Jigéen nag, soo ko fasee, sa responsabilité du jeex ci moom lu dul ne dafa jàpp xidda ba xidda jamat. Xidda nag, su fekkee koo xam ne par exemple dafa toll ci ménopause wala koo xam ne du gis baax, moom xiddaam, ñoom seen xidda maam 3 weer la. Yàlla wax na: wallaay yaisna min al mahidi min nisaikum in irtabtum fa xiddatuhunna thalathatu ashhurin wallaay lam yaxidna. Loolu mooy ki nga xam ne ci misaal weesu na fi muy gisee baax, ak ki nga xam ne maanaam moom du gis baax, comme li ñuy wax aménorrhée. Kooku tamit moom ak ki nga xam ne dafa ménopausé, ñoom ñoo yem, ñoom seen durée d'attente maanaam 3 mois la. Su dee koo xam ne day gis baax ba tey, li Yàlla wax: wal mutalaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata xuru'in. Loolu Yàlla moo ngi koy wax ci Suratu Baqara ay 228. Yàlla di wax ne jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk ay divorcé, nañu yeeru ci seen bopp maam ñetti cycle, mel ñetti cycle menstruel, mooy jigéen ñi nga xam ne ñoom dañoo toll ci gis baax. Su dee jigéen boo xam ne nag dafa ëmb, moom xiddaam mu ngi yem ci su amee doom. Nga xam ne même su fekkoon ne sax bi muy xam da ngeen faral dégg ñu naan jigéen bu ëmb kenn du ko fase, loolu wérul de. Jigéen bu ëmb, sa responsabilité du jeex ci moom, loolu mooy di wér. Maanaam mën nga ko wax fase naa la, waaye soo ko waxee fase naa la, day jàpp idda, te idda jooju du mat lu dul ne dafa am doom. Moom la Yàlla wax ne wa ulaatul ahmaal, léegi mu ne ajaluhunna an yadaana xamlahunna. Loolu moom mooy li nga xam ne moom la Yàlla jàngale. Su ama tamit beneen jigéen, mooy jigéen boo xam ne ci misaal dañ koo takkoon te moom jotuñoo consommer mariage bi, kooku moom du jàpp idda. Di Yàlla di wax ci surat 33 aya 49, yaa ayyuha, di wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ida nakaxtumul muminat summa tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min hiddatin ta'taddunaha. Jigéen boo xam ne moom dañ koo fase te biñ koy fase fekkul ne maanaam consommé nañ mariage bi, kooku moom du jàpp hidda. Yii mooy li nga xam ne moom la Yàlla jàngale. Léegi nag jigéen boo xam ne moom dafa war a jàpp idda, soo ko waxee ne ko fase naa la, moom dafa war a jàpp idda ba mu mat, ci la ñuy doog a comptabiliser benn fase. Léegi nag gis nga ba keroog xidda jooju di mat, li wax ne fa tallixuuhunna li hiddatihinna wa ahsul hiddata wattaqullaha rabbakum. Su dee yaa ngi bàyyi xel Yàlla, Yàlla dane yow bu ko boyal lu dul na xidda ja dafa mat, te bu ne xidda ji nag na ngeen ko takk. Léegi nag gis nga ba keroog mi yegg ca xidda ja di mat, su ngeen séqaatee, su ngeen delluwaatee, loolu kenn du ko comptabiliser comme fase. Balaa ñuy mën a comptabiliser fase mooy ñu dem ba xidda ja mat. Su xidda ja matee ci ngay doogo woo seede. Moom la wax ne fa ida balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faarixuhunna bi maarufin fa ashhidu zaway adlin minkum. Mu nekk ci surat 65 verset 2. Léegi nag gis nga lu mel nii mooy am benn yoon, am ñaari yoon, am ñetti yoon, ñu doog a wax ne sëy boobu jeex na. Léegi ñaata sëy la nit ñi xam yuñ wax ne jeex na, yoo xam ne demee na nii? Nga xam ne sëy balaa ngaa woo seede, idda ji dafa mat. Fii nag dañ naan la fase naa la, xaaral ma dem wut ay seede, léegi ñu wax na fase naa la. Loolu wérul de. Soxna sa danga koy fase, mu jàpp idda ca kër ga, doo ko génnee. Su dee benn néeg ngeen amoon, ca néeg ba doo ko génnee, te moom du génn, te it doo ko xatal. Loolu it Yàlla da ko wax, bu ko xatal. Yooyu yëpp Yàlla da koy wax. Ba loolu nag dem ba mat, ba mat sëkk, nga woo ay seede, ci la ñuy doog a comptabiliser benn. Loolu nag muy benn, ñaar ba ñett, ci la sëy bi di doog a jeex. Ñaata sëy lañu jeexal te mu jeexee ci nii? Ñaata ngeen ci xam? Bëri na sëy yu ñu jeexal ñoo xam ne am nañuy njaboot, dem ba doon ay mag, ñu naan leen sëy bi jeex na. Des fois ñu bëggante waat sax, waaye dañ naan leen sëy bi jeex na. Ndax dañ koo jeexal ci li Yàlla jàngale, waaye dañ koo jeexal ca ñoom la ñuy wax. Macha Allah, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.